Ca diwaanu Tiwaawoon ak càcc gu doy waar ci diggante bi nga xamee ni ay saay-saay ñoom dañoo takku ba dëgër, yor seeni ngànnaay, dem foofee ci benn bijouterie, daal di fay sàcc nag lu toll ci 100 millions ci suñuy koppar. Loole mi nga am ci guddik 22 jàpp 23 février ci ab bijouterie bu nekk ci centre ville Tiwaawan, dend lool ak zawiya Serigne Babacar Sy. Saay-saay yu takku ba dëgër yor seeni ngànnaay ñoo ni cëpp ca bërëb ba, daal di dugg ca bijouterie ba nag, forcé buntu ba, toj lépp luy vitrine, sàcc fa lu toll ci 100 million ci suñuy koppar, muy juróomi doomu aadama yoo xam ni dañoo nëbb seen kanam. Ci fa ay takkaay yu am valeur, biisu xaalis ak or, loo xam ne daal biñ ko xaymaa takku na lool. Ñaareelu coffre bi nga xam ne sàcc nañ ko nag, ay kayit la am, muy rek ay document administratif, moom it daal nañ koy sàcc. Ñoom def ko ñaawteef yooyee, ci ginnaaw bi nga xamee ni jël nañu loolee lépp, lañu dugg ci seen benn oto buñ naan RAV4 bu ñuul kukk ni mayin, bàyyi borom bijouterie bi mu sëngeem. Kookee nga xam ni mooy wuyoo ci turu Abdou Aziz Thiam daal dinay rek naqarlu mbir mi, waaye nag askan woowee nga xam ne ñoo ngi ca Tiwaawan nag xar nañ seen tànk tubéy ni lépp li nga xam ne rek jëm na ci ñaawte fi ni mel, ñoom dinañu taxaw rek xeex ko. Commissariat urbain ba nag ni leen jaru ko, ndax ñoom dinañ ko def suñuy yitte. Ba tax na nag ñu daal di ci xar seen tànk tubéy, ubbi ci ab l'enquête. Kiñ ci jot a déglu nag, nga xam ne fekke na mbir ya, di ab dëkkandoo di wuyoo ci turu As Diop, moom daal nañ koy déglu, te l'enquête ba moom ña ngi koy wéyale ngir rek identifier defkatu ñaawteef yooyee. Ca diwaanu Thiès, musiba moo xewoon ca quartier bu ñu naan Daaru Salaam foofee ca Thiès. Musiba naaru laay ci ginnaaw bi nga xamee ni benn siireur buy wuyoo ci turu A Diallo daal nañ koy rek jàpp ci ginnaaw bi mu jàppee benn xale bu ndaw, yóbbu ko ba ci ab tabax bu yeggul daal, tëral ko ni da koy rendi. Ñu ni ko rendi foofee nag ci tribunal ba taxaw na ba li nga xam ne nag moom lañ ko tëj rek moom mooy 8 at yoo xam ne daal du koy tëdd, muy réclusion criminelle, ci ginnaaw bi nga xamee ni daal bett nañ ko ndax jot matal li nga xam ne moom la yéene woon. Moom A Diallo, dëkkandoo yi ñoo ko bettoon kat, mu tër gone googee, gone ga moom di yuuxoy wéqu. Ci ginnaaw bi nga xamee ni nag biir bi daal nay jolli, kookee nga xam ne moom mooy suspect ba daal di daw rek ni mayi, waaye nag biñ ko jàppee nag daal di koy rek teg loxo, jébbal ko takk der yi. Parquet nag nee na rek ñu tëj ko 10 at yoo xam ne da koy tëdd, waaye nag li nga xam ne moom la cour bi wax moom mooy rek 8 at yoo xam ne dina ko tëdd ci kaso bi. Ci Pikine Géejawaay, coowal góor jigéen di wéy di jaaba jonge. Pape Cheikh Diallo ak i ñoñam, Pape Cheikh ak i nawleem, personnalité yi nga xam ne jot nañ leen a teg loxo ci mbiri góor jigéen, ñu nemmeeku ci rek animateur bi di Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé di woykat bu mag. Ci noonee la l'enquête bi daal di xóot rek, ñu teg da baax loxo mi nga xam ne day ànd ak benn jaaykatu saabu bu mag, Zo Balde naka noonu. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy Zal Mbay, ñu jàppee ko foofa ci Nioro di Rip. Fallou Diop ak Abdourahmane Cissé de, ñoom enquête kat yi déglu nañ leen. Ñoom Fallou ak Abdourahmane daal dinañu yëkkati nag ay kàddu jëmale ko nag ci li nga xam ni moom lañ leen di tuumaal, ni rek bopp yu bëri dinañu dog, waaye nag yuuxu dina jëpp fa nga xam ni yaakaareew ñu ko fa woon. Ñooñee nag liñ leen di toppee rek moom mooy association de malfaiteurs, maanaam ay mbooloo yu daje di def ay ñaawteef, waaye nag di sëy seen biir. Li nga xam ne nag moom moo ci gën a doy waar moom mooy wàllante feebaru sida bi nga xam ne nag daal ne rek indi ab njàqare ci biir askan wi, te mën a rek jur pëcc xoo, waaye nag mën a jur loo xam ne daal musiba naaru laay lay doon. Ñoom takk der yi, ñoom ñu ngay wéy rek di liggéey ci dossier boobee. Li nga xam ne nag moom moo rek jur enquête boobu bokk na ci groupe WhatsApp bi nga xam ne intercepté nañ ko, muy ab groupe WhatsApp boo xam ne daal ay góor ak góor ñu nekk ci biir di organiser ay soirée, di tëddante seen biir, di wàllante feebaru sida. Waaye nag li nga xam ne moom mooy test ya nag wane nañ rek ñoom ci seen biir genn wàll gi yépp dañoo am feebaru sida, wala boog li ci ëpp. Ñenn ñi nga xam ne nag jot nañ leen déglu, daal nañuy rek wax seeni turu far, ñu daal di leen déglu nag, daal di leen rek teg li nga xam ni moom mooy mandat de dépôt. Ci ginnaaw bi nga xamee ni nag mbir mi nag ñoom takk der ya gis nañ ni rek ab liggéey bu yaatu la laaj, waaye nag lu mu laaj ñu joxo ko, ndax lii nga xam ni moom mooy feebaru sida bi duñ ko bàyyi rek muy wër ci biir réew mi. Ñooñee nga xam ne jot nañ leen teg loxo nag, lu ci ëpp nag ci ñoom daal nañ leen rek ber, ndax li nga xam ne nag moom mooy feebar boobee nga xam ne mi ngi ci seen yaram te ñuy wër di ko wàlle, ñuy rek gëstu ñan lañ ko wàll ak ñeneen ñan lay ko ñooñu wàll. Mbir yi rek yàqataan jëm nag ci xale boo xam ne ay atam matul dara ci réewum Sénégal. I dan fa xale wuyoo moom daal i dan fa lañ koy tuumaal, bokk na ci wàllum yàqataan. Góor googee mi ngi am rek lu toll ci 40 at, di ab maçon. Ki nga xam ne nag moom la ñu jàpp ni rek daal dina koy rek yàqataan du ngi wéyee ci turu Kaasi Soxo, di ab jarbaatam, am 11 at jamonoy 2024. Mbir moomee nag nee nañu rek am na amati ci ginnaaw bi nga xamee ni ki nga xam ne moom mooy xale bi daal góor gi da koy yóbbu.
Ab benn bâtiment bu sori daal boo xam ne yeggul di ko fa fowee, ma ni ko foye. Loolee sax tax ba ñu tegoon ko loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni defoon nañu ab certificat médical daal, saytu xale bi, gis ni rek am na feebar boo xam ne daal dafa sëy ba mu dal ko. Waaye nag yenn yi nga xam ne jot nañ ko nemmee ko ci kanamu xale bi di rek li nga xam ni moom mooy ndaw ga moom dem na. Waaye nag ñu gis ni rek am na ay gaañu gaañu. Loolee ñu gis ni rek dañoo yegg ci kawam, ba tax na nag verdict ba mu ñu koy xaar 7 fan ci weeru avril bi ñu jëm, ginnaaw plaidoirie bi ak li nga xam ni moom moo jëm ci réquisition du parquet. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew ca Ziguinchor di lu doy waar, ay doomu aadama yoo xam ne daal dañ leen doon jaay, ba tax na nag ñetti doomu aadama ñu daal leen di rek déféré ci kanamu procureur de la République ci tribunal de grande instance bu Ziguinchor. Li nga xam ne moom lañ leen di toppee rek moom mooy association de malfaiteurs, maanaam mbooloo mu booloo di def ay ñaawteef, waaye nag di jaay ak jënd doomu aadama, di jaay seen bopp waaye di leen jaayloo seen bopp. Ba tax na nag li nga xam ne bokk na ci dossier boobee rek mooy ay documents yoo xam ne dara baaxu ca te ñu fekk ko ci ñoom. Ñi nga xam ne nag ñoom la ñu teg loxo, li nga xam ne noonu lay doxalee moom mooy rek di recruter ay nit, naan leen rek dañ leen di wutal liggéey. Loolee dara amu ca, ndax liggéey bi nga xam ni moom lañ lay dig ak bi ñu lay jox du doon benn. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy réseau boobee, boo xasee ba dugg, ni ñuy def rek moom mooy di la teg choc, di la surveiller guddi ak bëccëg, suba ngoon, di la jaayloo sa bopp. Ba tax na nag ñi nga xam ni ñoom lañ ci teg loxo daal nañ leen rek jébbal procureur ba ngir nag ñu ubbi ab l'enquête boo xam dañ ciy lëkkaloog réewum Sierra Leone. Rizal Mbaye di ab tiktoker fes lool ci ëttu yëglekaay yi ci ginnaaw bi nga xamee ni teg nañ ko loxo ci wàllum góor jigéen ak wàllante feebaru sida ci diwaanu Ndar. Abdourahmane Cissé moom it daan nañ koy teg loxo ci mbir moomee. Ca Ndakaaru, Modou Fall di ab chroniqueur bu nekk ci Sen TV, ñu daal di koy tëj rek 6 weer yoo xam ne benn bi lay tëdd, ci ginnaaw bi nga xamee ne dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ne teg ko fenn, di ay kàddu yoo xam ne dafa waroo, di rek diffamation wala boog diffusion de fausses nouvelles. Ba tax na nag ñu daal di koy teg loxo. Moussa Bocar Thiam nekkoon fii jëwrin fii ci réewum Sénégal nag, daal di nañ koy woo ci li nga xam ni moom mooy kanamu Haute Cour de justice ngir mën koo toppee nag yorin yi nga xam ne yoroon na ko poste bi nga xam ne joxoon nañ ko ci nguuru Macky Sall. Ci wàllum tàggat yaram, supporteru sénégalais yi daal nañ leen tëj foofee ca Maroc, muy rek supporter yoo xam yu takku lañu, ci ginnaaw bi nga xamee ni daal ab pëcc xoo am na ci diggante Sénégal ak Maroc ci CAN 2025. Ñu ne rek ñoom kilifa yi nag ñu ngi cay dox ay jéego ngir rek mën a delloo si doomu réew moomee ci anam yu mucc ayib, ndax Sénégal ak Maroc ay doomu ndey lañ te yàgg nañu. Nee nañu rek taarix moo leen boole te loolee lépp yàgg na. Waaye nag médiation diplomatique boobu ñu njort rek dina antu ngir rek xale yooyee dellu ci seeni njaboot. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moom moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di jaajëfal ñëpp, di leen ñaanal jàmm comme niñ ko aadawoo. Xam ngeen ne bu ñu jugee ci suñu revue de presse, dañuy dem directement ci suñu actualité des faits divers. Mais laata loolu ñu jukkil leen ci tuuti, muy rek ci wàllum yoon. Ñu gis ni rek jamono ji gis nañ yoon nu ngi liggéey liggéey bu am solo, rawatina nag li jëm ci wàllum borom ñaari tur yi. Waaye nag xale yi nga xam ne dañoo ndaw a ndaw, ñu daal di leen rek di bàyyi xel ngir rek ñu moytu di rek dajeeg ñi nga xam ne dañ leen di lor, ndax bëri na. Waaye nag réseaux sociaux yi ak seen jeexit ci wàllum médiatisation ci yenn faits divers yi. Waaye nag mbokk yi, li gën a doy waar mooy enjeu yi nga xam ni moom moo am ci diggante santé publique ak scandale bokk yi nga xam ne mi ngi lëkkaloog ak feebar bi di VIH. Mobilisation autorité yi ngir mën a rek lijjanti lu jëm ci wàllum jaay ak jënd doomu aadama. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy doomu réew mi te nekk foofee ca réewum Maroc doon supporter ba ñu jàpp leen foofu, tëj leen. Kon mi ngi noonu mbokk yi, loolu moo gën fës ci suñu revue de presse. Dañuy jàll rek ci suñu actualité des faits divers, muy mbir mu doy waar ci li nga xam ne xew na ci Sénégal, réewum teranga. Laata loolu ma leen di ñaanal jàmm bu baax, di leen nuyu ku ci nekk si yéen, di leen jox seen wàccuwaay. J'espère que jàmm ngeen fanaane, jàmm ji ngeen fanaane Yàlla nañ ngeen ko yendoo. Mbokk yi, xarit yi, dañuy ñëw rek ci mbir mu doy waar xewee ca Ziguinchor. Waa antenne régionale bu DNLT liggéey ci liggéey bu am solo. Ñoom nag teg nañu loxo benn réseau boo xam ni dañ doon jël ay doomu aadama di leen jaay wala boog di leen jaayloo seen bopp. Loolee sax xewee foofee ca Ziguinchor. Réseau boobee nag teg nañ ko loxo.
Mbir mi nag, mbokk yi, comme ni ma ko waxee, jaay la ak jënd doomu aadama, loo xam nag dafa jéggi ay frontière, muy rek liggéey bi nga xam ni antenne régionale bu DNLT bu Ziguinchor def na ko. Loolee sax, biñ ko liggéeyee ba pare, dañoo yóbbu ca yoon li nga xam ni moom mooy mbir mi, ci ginnaaw enquête bu mag bi nga xam ni ñoom service yi nga xam ni spécialisé nañu ci loolu def nañ ko. Ñetti nit ñu daal leen rek présenté comme ñi nga xam ne nag ñoom ñooy cerveau réseau boobu. Ñoom nag la ñu teg loxo ci mbir moom ni rek lu njiig njaaga ñoom ñooy njaag. Daal nañ leen defeere ca kanamu procureur de la République ci foofee ca tribunal bu grande instance bu Ziguinchor. Liñ leen di toppee nag mbir yu doy waar la te lu ñuy tere la. Bokk na ci mbooloo moo xam dañuy dajaloo di def ay ñaawteef, muy ñett ñooñee. Waaye nag jàpp ay doomu aadama, ay jigéen, di leen jaay loo seen bopp, waaye nag di récupérer xaalis bi. Ci noone ñu rax ci dolli ni kayit yi nga xam ni moom la ñu yor, moo xam carte d'identité la ba ci yenn ci carnet de santé yi, dara baaxu ci, dañ ko falsifié. Liggéey bi nag, ñoom alkaati yi daal di ci liggéey liggéey bu am solo ca njiitalu antenne régionale bu DNLT Ziguinchor. Ku ci nekk nag mi ngi laaj mbir mi naka la demee. Mbir mi ni mu demee, mi ngi tàmbalee d'abord ci benn xale bu jigéen bi nga xam ni dafa ñëw présenté wu volontairement comme victime présumée. Ñu daal di koy présenté, mais ki ko présenté benn responsable communautaire la. Kookee nag, responsable bi nee na moom dafay liggéey ci instruction wu autorité diplomatique bu Sierra Leone, boo xam ni fii ci Sénégal ràññee nañ ko fi. Mbir mi nag, liñ ci wax moom mooy benn réseau boo xam ne dañuy recruter ay xale yu jigéen, di wax ni rek dañ leen di jox liggéey. Su ko defee ñu daal leen yóbbu foofee ca Ziguinchor. Buñ sukkandikoo ci éléments yi nga xam ni tukkee na ci enquête bi, ki nga xam ni moom moo leen di recruter, mën nañ ni mi ngi wuyoo ci turu MF. Moom moo organisé ak ay complice am ay recrutement yoo xam ne da koy def, da koy njëkkee ca njëlbeen, après mun la dañ lay jël en charge, fay sa frais de voyage, sa hébergement. Waaye nag boo egsee da ngay gis leneen. Audition yi nag dafa dem ba wane ni am na benn système boo xam ne buñ ko doxalee, yow da nga leen di mujjee amee bor. Ci noonee dañ lay laajee nag remboursement boo xam ni mënoo koo bañ. Ci noonee nag, bu fekkee mënoo rembourser, nee na ci lañ lay wëlbatikoo nag di la jaayloo sa bopp. Xale yu jigéen ñi, liñ leen di sélectionné yomb na lool, ndax da ngay gis ñu def benn annonce ci réseaux sociaux yi. Su ko defee, yow bu la intéressé, nga bind leen, ñun la à partir d'une photographie mën nga am liggéey, nga envoyé sa photo. Waaye nag ñu daal di lay commencé waxtaan ak yow ba fexe la convaincre ni la nag su fekkee pare nga, nga wax. Soo paree, ñu daal di lay yóbbu ci benn appartement bu nekk ca Ziguinchor. Foofu nag nee nañu fa la mbir mi yëpp di xewee. Waa ji nga xam ni moom bërëb ba ñu identifier ko ci turu FKT, moom nangu na ni moom moo luyee appartement bi ci weer wu jot. Di wax ni rek moom moo joxe tamit ay consignes ci li nga xam ni moom mooy dugg bee génn bi. Di wax ni rek buggul dara lu fes. Di wax ni rek yenn ci client yi tamit moom moo leen di recevoir ci ay guddi. Benn ki nga xam ni teg nañ ko ci loxo moom it di MC, moom wax na nag tamit moom it rôlam ci mbir mi. Nee na moom dara du liggéeyam ci mbir mi lu dul di surveiller xale yu jigéen ñi, seeni dugg ak seeni génn, fu ñuy dem ak lan la ñuy wax ak et cetera. Comme genre jaam daal lañ leen jàppee foofu, di leen jaayloo seen bopp. Ndax buñ la jëlee Sierra Leone indi la Sénégal, ñoom ñoo lay fayal voyage, fayal la hébergement, fayal la tout. Su ko defee nag, bu ñu defee calcul ni la amel nga ñu 1 million ou 2 millions, 2 millions, 1 million, yow moom mooy waral ñoom ñu lay jaaloo sa bopp par force, ndax xamoo réew mi. Ñoom dinañ am ay astuce suñ la yóbboo ba Ziguinchor. Amoon na foofu benn appartement bu ñu luwee. Borom appartement bi nag moom it teg nañ ko loxo ci mbir mi. Waaye nag mbokk yi, Li gën a doy waar, li nga xam ne moom mooy document consulaire yi, dara baaxu ci, ni lépp dañ ko falsifié. Ay document la yoo xam baaxul. Moom ci boppam mi nga xam ni moom mooy MC nangu na ni moom moo ko moom, waaye nag nee na fi mu ko defaree nekk na ay nit ñoo xam ne ñoom it dañoo organiser wu di def lu dul di defar ay carte yu baaxul, moo xam ay kayit la, diplôme, lépp la ñuy defar lu baaxul. Di wax ne rek li nga xam ne nag moom ci lañu gën a yëngu mooy di créer ay documents pour yenn ci ñi nga xam ni ñoom la ñuy jaay, comme niñ ko defee bi yoon. Di wax ne rek ñi nga xam ne dañ leen di jaay en général, après dañuy mujjee doon ay nitu mbedd, dañuy jaay seen bopp. Waaye nag ñi ay nitu appartement lañu, ndax dañ leen a couvrir, dañ ko encadrer, réseau la boo xam ne daal dañ ko organiser. Ci enquête bi nag bi muy ndar kepp, ñoom antenne régionale bu DNLT bu Ziguinchor gis nañ ni MF ak FKT ak MC daan nañ leen jébbal procureur de la République ci ginnaaw bi nga xamee ni def nañu ab PV, muy procès verbal boo xam ni le 22 février lañ ko tënk ci atu 2026. Mbokk yi, muy lu doy waar te mbir mi nga xam daal weesu na sax digg réew mi, waaye nag dafa weesu frontières yi. Loolee sax indi nañ ko ci kanamu yoon. DNLT nag, muy antenne régionale bu Ziguinchor bi, def nañ ci liggéey bu am solo. Ñetti ñooñee nag jàpp nañ leen fi ne nii, fas yéene nag wéyal l'enquête bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité sierra-léonaise yi. Ñooñee nga xam ni bu ñu lëkkaloog ñoom dinañ xam réseau boobu lan mooy dayo bi. Ñu nemmeeku rek ni xeet yu ni mel dafa bëri lool ba jéggi dayo, muy rek yenn ci xale jigéen yi nga xam ni dañ leen di tukkal réew ak réew ngir jaayloo leen seen bopp. Waaye nag mbir mi yóbbu nañ ko ca li nga xam ni moom mooy yoon, muy ñett nit ñoo xam ni liñ leen jàppee rek moom mooy dañu gis ni ñoom ñooy cerveau li nga xam ne moom mooy réseau bi nga xam ne dañuy jaay ak jënd doomu aadama, waaye nag ci méthode bu doy waar. Mbir mi nag jébbal nañ ko procureur de la République, moom mi nga xam ni moom mooy am après kàddu gu mujj gi. Waaye nag foofee ca tribunal bu grande instance bu Ziguinchor, li nga xam ne nag toppee nañ leen ko bokk na ci wàllu mbooloo mi nga xam dañoo dajaloo di def ay ñaawteef, muy association de malfaiteurs, ñoo xam daal ay defkatu ñaawteef la yi nga xam dañoo daje, waaye nag am yéene, waaye am tamit fuñ ko teg ak niñ koy doxalee. Beneen bi moom mooy di jéem a jëfandikoo ay xale jigéen ngir di jël ci ñoom xaalis, ñoom ñuy joxe seen bopp, comme niñ koy waxee, moom mooy comme caga rek, jaay sa bopp. Donc loolu lañ leen doon defloo, waaye nag di utiliser internet ngir am ay client, di leen dalal ci ay bâtiment, di jël ci ñoom xaalis, ñoom it ñuy jëfandikoo xale jigéen yooye. Waaye nag leneen li nga xam ni taftalu na ci mbir mi moom mooy ay kayit lu si mel ni ay carte consulaire ak yeneen i xeetu document yoo xam ni nee nañu baaxul. Ba tax na nag enquête boobee daal nañu rek tax ñu taxawal réseau boobee. Waaye nag buñ jàppee benn réseau rek, nañ jàpp ni des na yeneen ak yeneen yoo xam ni umpale nañ ko. Waaye nag ñoom takk der yi nee nañu rek dinañu xar seen tànk tubéy ngir mën a rek dox ay jéego yoo xam ni daal dina permettre balaa réseau yi di am doole ñu teel leen a freiné. Bii nag mi ngi woon ci Ziguinchor, noonu lañu gisee yeneen ci ay yeneeni gox. Waaye nag ñun am nañu confiance lool ci ñoom, ndax bis bu Yàlla sàkk ñu defal ñu surprise, bis bu Yàlla sàkk ñu fexe ba teggi askan wi yenn ci fitna yi, ndax ñoom ci la ñuy dox. Ñun bu ñu tëddee suñu kër di nelaw ba yandoor, wala boog ñuy dox suñuy activité, wala am ñuy am fitu sol dallu carax di dox, donc suñu xel dal, c'est grâce à eux, muy rek ñi nga xam ne ñoom ñooy police, gendarmerie. Waaye tamit duñu fàtte ñi nga xam ne ñoom ñooy les soldats de l'économie, douane, fàttewuñu ñi nga xam ne ñoom ñooy armée, muy rek nos vaillants militaires. Waaye tamit ñëpp ñi nga xam ne rek ñi nga aar réew mi, ñenn ñi di ko defee ca ni nga xam ne noonu lañ koy xaaree ci ñoom. Ñu leen di jaajëfal bu baax, mbokk yi, ci ànd bi ak kóolute gi, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen wax ne rek na ngeen wéy di abonné, di partager, di aimer, su ko defee mu gën a am maanaa.
En tout cas ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu journée bu neex a neex a neex. Yàlla nañu Yàlla sàmm, aar ñu, musal ñu ci musiba, balaa, kasara ak déegu ñaaw. Jërë ngeen jëf, ëllëg incha Allah ci beneen numéro.